Mais saa yu demee kër yaayam rek, dafay gis jëkkëram ndakate di entrer ay jigéen ci kaw lalam. Mu gis loolu, bëgg tas. Yaayam na ko du ci dal. Papaam dafa génn àddina. Yaayam na ko ne du ci dal, lii góor yépp a koy def, bum la tax a tas sa sëy. Mu muñ, toog ba jëkkër ji génn. Bi jëkkër ji génnee nag, mu won ko vidéo yi, ne ko xoolal lii. Jëkkër ji ne ko dootuma ko defati, bàyyi. Jabar ji nag dafa toog, nee na moom daal sëy bi daal bëggatu ci dara, dafa bëgg dem, mais yaayam moo ne ko mu toog te bëggul bàyyi waxu yaayam. Loolu leçon la ngeen jàng ci. Leçon bi mooy lan? Man dama am sama bëgg-bëgg, sama yaay am bëgg-bëggam, sama papa am bëgg-bëggam, mais parfois nag nañ waxante dëgg. Parfois gis nga sa waajur dina am bëgg-bëgg boo xam ne nii wuuteeg naag sa bëgg-bëgg, mais bëgg-bëgg bu lay lor, bëgg-bëgg bu lay lor. Ma wax leen benn, man gis nga man premier jour bi ma njëkkee voyage yi dem Espagne, dama bëggoon, dama dem takk soxna tubaab, mooy ki ma jural sama taaw. Ba ma koy takk dañoo bañ, sama waajur dañoo bañ, parce que bëgguñu, dañu wax ne ñoom jamono jooju bëgguñu tubaab. Te man moom, man bëgg naa ko, moom bëgg na ma, te tamit mooy la ma arrangé man ca jamono jooju. Ñi lànk ne duma ko def. Sama yaay, yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ne ma defal li la sa papa wax, duma ci sa papa lim la wax duma ci teg baat, waaye xoolal li nga xam ne nii yow ci sa wàllu bopp arrangé na la, loolu rek laa lay wax te du la lor. Ma takk ndaw si, sama papa mere ma 6 mois, ma takk ndaw si. Tey bu ma ko takkul woon du ma am lii ma am tey, wala ma nekk fii. Jàpp naa ko ci sama xalaat. Waaye ndax su ma toppoon bëgg-bëggam képp, waajur yi nañuy xalaat bu baax. Parfois nga bëggal sa doom loo xam ne nii du ko arrangé, loo xam ne da koy lor ngir sa bëgg-bëggu bopp. Ndaw si nga xam ne dafa sëy nekk fa, jëkkër ji di ko def lam koy def, ngeen na toog ca sëy ba, loolu du dara ndax góor yëpp a koy def, ànduma ci. Gis nga ñaar yii bu amatul ci sëy dara amatu fa. Respect, respect bu fa amatul dara amatu fa. Sutura bu fa amatul dara amatu fa. Man loolu laa jàpp. Nit ki ngay sëy ak moom respecté woo ko, nit ki ngay sëy ak moom amatul, mayoo ko, amaloo benn, amoo benn sutura ci moom, kooku lan moo fa des? Ba ko mu dem. Sama xalaat la. Kon nag ma jàpp ne ndaw si nga xam ne moo nekk foofu di sëy, waajur yi ñu ngi koy teg lu mu mënut, ndax bëggatul waa ji benn, ñaar waa ji amul benn sutura wala ñett respecté woo ko. Kooku lan nga, c'est-à-dire lan nga, lan la fay def? Su ma sañoon nag yenn waajur yi ngeen di bañ a teg ci seen doom loo xam ne da koy lor ngir mu topp seen ndigal képp, waaye ndigal googu da koy lor, war ngeen ko mën a bàyyi. Sama xalaat la nag. Ma jóge foofu. Fii nag may wax benn waay la, ndaw soo xam ne nii dama leen di wan dara.
Dama leen wan ndaw si lañ ko def, te lépp liggéey la. Su ma sañoon nag ngeen di def ndànk bu baax ci yenn yi. Dafa am koo xam ne nii dama koo gis, ñi am loo xam ne dañ koo def ci moom, ma jël li nga xam ne nii moom mooy am na loo xam ne sax bëgguma di ko wane, nit ñi di ko teg bët. Waaye dafa am loo xam ne nii ndaw si dañ koo liggéey. Kan moo ko liggéey? Kan moo ko liggéey? Xam bokk ak kim bokk ak ba mu ko liggéeyee, du ma wax kan la nag, mais dafa am kum bokk ak mu liggéey ko. Mu liggéey ko ba tànk bi boo leen ko gisee doo leen ko xàmmee. Nan la xamee ne kim bokk ak moo ko liggéey? Mooy sëriñ bi nga xam ne nii ca lañ demoon, ca kam bokk ak kam demoon liggéey ko, sëriñ boobu moo ko woo wax ko ne ko yow de diw de moo fi ñëwoon pour ma liggéey la, waaye dootuma la liggéeyati, dootuma la liggéeyati. Li may def mooy dinaa la jàppale yow. Waa ji sëriñ bi de mooy wax loolu. Sëriñ bi nag jot naa ko tey, ba ma ko jotee mu wax ay waxu kasaw kasaw. Lu mu mujjee ak ndaw si mooy dafa mujjee wax ndaw si ne ko dama lay jàppale, mais xam ngeen jàppale bi lan lay ci lan la ko teg. Dama bëgg nga jox ma sama niw, dama bëgg nga ñëw nga jox ma sama niw pour ma commencer laa liggéeyal. Sëñ bi nag duma teg photoom, dem naa ba am photoom dem naa ba am numéro am nag, woo ko téléphone. Duma teg photoom parce que dafa am lu ma ko bëgg a wax. Nit dama bëgg ngeen muus, ngeen ibbi seen xel mi. Nit koo xam ne nii def na la diw moo la liggéey, man la fay pour ma liggéey la, waaye liggéeyatuma la. Kooku bi mu la waxee loolu rek waroon ngaa sa xel mi yépp premièrement bul am ci moom confiance. Ñaar, mu dem ne la yow lay mujjee jàppale. Lu waral mu lay jàppale? Yow joxoo ko, xamoo ko, mayoo ko xaalis, te sëriñ ñëpp xaalis lañ bëgg. Yow amul lenn xam, c'est-à-dire lenn loo ko jox pour mu wax la loolu, déedéet, mënta nekk. Am na lu tax. Foofu rek nit war naa bàyyi xel ne lii kii di ma wax lan moo ko waral. Diw bu ñëwee baaxee ci man nii rek te xamuma, am na lu tax. Li taxoon nag mooy ne dafa bëggoon, dafa soxla woon ndaw si, parce que ndaw si sonn na, am na jafe-jafe. Mu ne xaaral ma profito lii ci soxlaam. Moo tax nag bàyyi leen di dem ci sëriñ di ko wax seen yi soxla. Nit bu nee xam na te Yàlla rek tax te xam na, da ngay ne tekk di ko déglu, mais bul ko wax sa bopp. Waaye boo leen eggee di wax nit sa bopp kay, moom kay lim ko wax rek la lay nettali. Loolu nag moo leen dal ñu bari nag. Sëriñ suñu bari, ñu ci bari ci ñoom ay fenkat lañ. Ngeen baal ma ci wax ji. Sëriñ si Ñu ci bari ay fenkat lañ. Te am na ñoo xam ne nii dañoo soxor, c'est-à-dire soxor façon soxla boo xam ne nii doo leen def dara, mais dañ lay c'est-à-dire diw lan la ma def dara, lan laa bëgg yàqal ko, ma dem liggéey ko ci gratuitement. Démb dama doon déglu benn wax bi, après balaa may ñëw ci lii, démb dafa am lu ma doon déglu. Déglu leen lii, dafa triste, mu am lu ma fàttali balaa may ñëw ci ndaw si.
Am na fii ci quartier sangam fii ci Ndakaaru, xale bu jigéen bu jàmbaare boo xam ne jëkkëram daa tukki bitim réew 10 ans, bàyyi ko njaboot gu sew. Amul kayit, amul liggéey, mënu ko yónnee dara.
Moom jëkkër ji.
Moom jëkkër ji. Muy xale bu jigéen bu bëgg diine, bëgg Yàlla ko yonantam. Takk sërëm ba mu dëgër, jàpp ci diineem. Di jaay ndékki ak reer. Yor place ci place sangam. Ab table yoo xam ne ndékki la fay jaay ak reer. Buy jaay ndékki, bu lalee taabalam, indi yam togge ca kër ga teg, kenn dootul jaay ndékki tànk moom jarlewul ba noppi. Ngir la muy togg nam selle ak nam baaxe ak moom ni mu dëppoog diine ak wax ju neex. Ñëppay ñëw ci moom jënd lam yor yëpp. Mu lalli taabalam ñibbi, dundal njabootam.
Bu reer jotee mu ñëw.
Bu reer jotee mu ñëwaat lal. Kenn daal moo jóg sëpp ci balcon. Wallahi nee na maa gis, xàmmewu ma ko nag ndax daa muuru ba ne mëlës. Ba koy gis muy gas ci fi muy lal taabul ji di gas.
Allahu akbar.
Gas fa daal di fay suul ay yëf.
La ilaha illallah.
Bi mu xëyee moom maire bi, dafa toog ci buntu këram jonkan di xaar ndaw si xëy si. Bi ndaw si xëyee mu ne ko: "Ah, am na ku ma gis démb muy gas sa place bi de, tee ngaa bañ a lal."
Te moom la moom.
Moom man.
Moom maire bi.
De, du moom maire bi de.
Ah ok.
Moom maire bi moo gis.
Ok.
Moom ay 4 heures du matin nee na la sëpp ci balcon. Am kum gis ci palaasu ndaw si. Mu gas. Muy gas di suul dara. Maire bi nee na bi ma ko gisee, damaa bàyyi ba fajar, ma jonkan sama buntu kër di xaar soxna si lal si.
Ndeysaan.
Nee na bi soxna si di lal, nee naa ko: "Am na ku ma gis démb muy gas sa buntu place. Tee ngaa bañ a lal, wuti ay ñaan ba noppi doog a tàmbali."
Ndeysaan.
Nee na soxna si ci gëm Yàllaam.
Ah, maire ba baax na nag.
Waaw, baax na kay, ku baax la, ku baax la. Nee na soxna si ci gëm Yàllaam ne ko: "Yàlla baax na, lu waaye def sa bopp." Nee na mu lal. Bi mu lalee ba àggal, mu woo ay xale yu góor ñu gasal ko pour xool lan lañ fa suuloon. Ñu fekk fa ay tableti nen.
Ay tablette?
Ay tableti nen, maanaam ay nen la, mais yi nen yoo xam ne bu ñu koy dindi di sulli, di sulli, di sulli.
Mat nay tablette.
Waaw, mat nay tablette. Ay nen yu ñu xaatim ak ñu bind ay tur ak yu ne daal gis nañ ko fa. Sulli yëpp teg.
4 heures du matin.
Waaw, 4 heures du matin. Ah, ndaw si moom jàpp ci yooyu rek, continuer di njaay njaayam ak nangam sam, motul weer. Ay tànk daaneel ko.
Moom ndaw si.
Moom ndaw si. Motul weer. Ay tànk daaneel ko. Mbir yi di gën a garaaw, ay mbokkam di jóg di faji, ñuy dem di dem di dem, tànk yi dem ba bañ, daal di croisé wu. Tànk yi daal di croisé wu.
Rappaloo.
Rappaloo, rabbaloo. Loolu topp ko ba mu faatu.
Moom ndaw si.
Ndaw si faatu na, génn àdduna.
Ndaw si faatu na, génn na àddina. Ndaw si faatu na, génn na àddina. Te deful kenn dara, deful kenn dara, da doon liggéey liggéeyam képp rek. Moo tax moytu leen. Dafa am nit ñoo xam ne nii, c'est-à-dire dañoo soxor personnellement, dañoo soxor, wallahi alazim. Wallahi lazim. Moo tax ma wax leen ngeen def ndànk bu baax a baax. Bu leen wóolu benn doomu aadama. Am na ñoo xam ne dañ leen di gis ngeen di dox, wallahi lazim, defoo leen dara ci kaw àdduna, ñu jël yóbbu la, xaatim la, nga yàqu ba abadan. Ñoom nag yàqu ba nga yàqu du leen yokk dara ci ñoom, waaye da leen di bëggi loolu parce que ay nit ñu bon lañ. Nit ku bon nag, naqarum doomu aadama da koy bégloo, yàqute doomu aadama da koy bégloo. Moo tax moytu leen ay wujju ñenn ñi, kii sama rakk la, kii sama xarit la, Yooyu yëpp moytu leen. Moo tax bu ma nit ñi di wax Mohamed mii, Mohamed mii dafa mel ni man noonu laa mel. Man dama prudent ci yu bari, ci yu prudent yu baree bari. Du ma lekk ci mbedd, nga jox ma ma jël, du ma ko def. Man yu ci bari dama prudent. Yàlla nag mooy aar doomu aadama, yàlla nañu Yàlla yàgg aar ñu ñëpp. Ndaw si nag mi ma doon wax sànq, bu leen gisoon tànk bi da ngeen koy yërëm. Sëriñ bi nag ma woo ko téléphone, ma wax ak moom. Lu tax? Parce que man ñi may woo ñëpp, lu ci bari ci ñoom dama leen di wax benn wax. Dama leen di wax na leen yàq nit baaxul. Ki nga wax ne dalaa def lii, dalaa amel, wala da nga koo porte plainte ndax lii, nañ ko woo ba pare. Parce que su ma ñëwee wax ci moom, ma wane photoom wala dara, du dañ mukk ci TikTok bi, ndax internet lu ci xas ba dugg rek day yàq, mais du defar. Kon su ma sañoon nañ ko woo. Man noonu lay doxee ak ñëpp ñu may woo. Ma woo waa ji comme ni ma woowee ñeneen. Bi ma ko woowee, ma waxtaan ak moom, ma waxtaan ak moom. Moom nag wax na ay waxam, waaye nag duma teg photoom tey. Dama koy wax na ko na yem fii. Wax nga ma ne yor nga ñaari jabar, comme que yor nga ñaari jabar, respecté leen. Su fekkee ne da ngay liggéey, nga liggéey, waaye liggéey ay di laaji maniw du liggéey. Loolu kay da ngaa bëgg tëdd ak xale bi waaye liggéeyoo. Wax dëgg te nañ wax dëgg rek te Yàlla tax. Kon na yem foofu bis ni ki tey. Duma teg sa photo nag, duma teg dara mu bañ laa yàqal ëllëg. Waaye waxoon naa la dinaa connecté toy, te bu ma connecté woo ci yow dinaa ci wax. Man bëgguma ku yàq doomu aadama. La ma defoon waa ji borom wéef ba te doon nax King Saliou, ma ne ko su ma la gisatee nga defaat lu mel nii, dinaa def le tout pour am sa numéro, am sa photo, xam fi nga dëkk. Mu weddi ma. Gis ngeen bañ ko defee, dañoo am carte d'identité laa mujjee teg fii, ñëpp di teg bët. Mu tiit nag, commencé baalu àq njabootam, di baalu àq, te waxoon naa ko ko. Kon sëriñ bi, yow rek laay waxal, bu mu amati. Dafa am kuñ invité woon. Waaw, c'est vrai, fàtte woon naa kooku sax. Waaw, kooku nag, kii nag dafa am benn maire boo xam ne ni da doon ko livrer. Man wax naa ko li ma koy wax, nee na dina jox maire bi xaalisam. Kon kooku jarul ñu koy teg fii di ko wax dara. Wax dëgg Yàlla, nit moom yow liggéey moom wax na ne moom moo ko ameel, nangu na ko ci téléphone. Wax dëgg Yàlla, teg ko fii di ko xawi suturam baaxul. Nee na le 15 dina fay, le 15 dina fay. Waa ndaw si nañ bàyyi le 15 mu jox ko xaalisam. Maire bi nag dafa soxla xaalisam. Sëñ bi, jox ko yëfam, ngeen bàyyi yi ngeen di def, lii baaxut. Yow tànk ñëwul ci man rek, tànk ñëwul rek doo ko naroo woon jox. Bi mu ko joxee ngay doog a wax ne waa dinaa ko jox Mouhamed, incha Allahu rabbi. Loolu baaxul, loolu baaxul. Ay 3 weer a ngi nii mu jox sa ginnaaw, lii baaxul. Da ngeen di amee nit, ay nit ñoo xam ne dañuy toog di liggéey bay bëgg dee, ñëw di la jox ay ginaaram di si dundal njabootam. Yow nga yor lu dul jeex, nga tëdd ci mu porte la plainte, mënul ci yow dara, mu yóbbu la fu nekk, mënul ci yow dara. Tey mu laaj, tey mu ñëw ci man rek, ba ma la wooyee téléphone nga naan: "Ah Mohamed, man de oui, dama lay seetaan kay, waaye man kay incha Allah dinaa." Loolu lu ko fi jar? Loolu baaxul. Nit boo ko yore, am na yoo xam ne baaxul, baaxul. Waaye sëñ bi, ah, am na yoo xam ne baaxul. Waaye donc dafa am koo xam ne ni dañ ko invité woon. Man dama lay waxal, boo d'accord ca la ma lay wax, alhamdulilah. Boo d'accordul nag, sëñ bi, fii moom daal, fii moom naa la fi teg wax ci yow loo xam ne ni bu ëllëgee nit ñi dañ xam ne yow yaay kan, ñi def très attention. Man moom képp ku ñu war a def très attention dinaa wax ci yow, incha Allahu rabbi. Dafa am koo xam ne nii Sama bët yi, gis ngeen sama bët yi de, dafa xonk de, maa ngi jéglu de. Sama bët yi may nu rek chinois nii, Yàlla mi ñu tiim xam na ko.
Saboota doo sutura xaweeku njaboot gi tas ak saakeeku borom kër bul gaaw a guddee yow yaay wéeruwaay yow yaay noflaay yow yaay yow yaay yow yaay kiiraay gungeel may gungeel ma njaboot ge borom kër yaay kenn baame bul gaaw a sëggee Yàlla bul gaaw a sëggee.
Non, sama bët yi kay kenn xamul ni muy nuroo. Xaar leen ma, dama xamul.
Sabu guddee njaboot gi jaaxle saboota doo sutura xaweeku njaboot gi tas ak saakeeku borom kër bul gaaw a guddee.
Ah, ok. Waaye nag man yow lii mooy lan? Léegi dama wax lii man kay ay jégalu de.
Gungeel ma njaboot ge borom kër yaay kenn baame bul gaaw a sëggee.
Waaw.
Bul gaaw a guddee Yàlla bul gaaw a guddee.
Donc dafa am loo xam ne nii, bon, ki ñu invité bu ñëwee nañ ko jël et incha Allahu rabbi ñi xaar ko. Avant boobu ma am lenn loo xam ne nii dama ko bëgg wax rek pour mu leer. Attends.
Bul gaaw a guddee Yàlla bul gaaw a guddee Yàlla bul gaaw a guddee sabu guddee njaboot gi jaaxle saboota doo sutura xaweeku njaboot gi tas ak saakeeku borom kër bul gaaw a guddee yow yaay wéeruwaay yow yaay noflaay yow yaay yow yaay yow yaay kiiraay gungeel may gungeel ma njaboot ge borom kër yaay kenn baame bul gaaw a sëggee.
Et man nag bëgg naa waxtaan ci yéen, wax leen dara ci benn côté. Sama bëti waay sax ay. Bëgg naa tamit ñu wax ci benn mbir moo xam ne nii balaa invité bi di ñëw ma expliquer, ma wax leen dara. Dama ko gis ci TikTok bi ci benn mbir. Mooy c'est-à-dire nit ku bëgg toroxal doomu aadama, Yàlla rek mën a toroxal nit. Te foofu damay am koo xam ne nii fokk ma wax ko, muy le président CNG bi. Président CNG bi, da ngay gis ñoo xam ne nii duñu ay mbër, duñu ay journaliste, ñi dem di la laaj ñan ñoo leb ak ñan ñoo lebut ci xaalisu FONGIP, nga ñëw di leen jox ay tur. Du dëgg, tegoo ko fenn. Président CNG, ni ngay doxalee du noonu. Tey ñoo xam ne duñu ay mbër, duñu sax, duñu journaliste, duñu dara, ay chroniqueur simple, dem di la laaj ay yëf, nga dem ay kan moo leb ci banque FONGIP, kan moo leb fii, nga dem di ko wax, di leen jox ay tur. Loolu du dëgg. Ci politique bu métti nag ngeen nekkee, même bu fekkee ne sax nga naan patriote nga, bon, man xamee wu ma la woon na patriote nga, waaye ak lu mu mën a doon Ci politique yu métti ngeen nekkee. Loolu na ngeen ko ba ak di xawi sutura jàmbur ci internet bi, ndax dàqul ak yéen. Jamaïcain xale la, ndaw la, di liggéey liggéeyam. Ngeen toog ndax lan? Dafa ànd ak ministre des sports bi, dafa ànd ak moom ndax wax dafa leen wax dëgg, dëgg ju wér péng. Ngeen toog nag bëgg koo tuuteel, naan ko da ngaa leb FONGIP. Déedéet, FONGIP ñëpp lay lebal, ngeen xam ko. Non, non. Waaw, loolu am na. Petit nag mooy métti de.
Njaboot gi tas ak saakeeku, borom kër bul gaaw a guddee. Yow yaay wéeruwaay, yow yaay noflaay, yow yaay, yow yaay, yow yaay kiiraay. Gungeel may, gungeel ma njaboot ge, borom kër yaay ki mu baale. Bul gaaw a sëggee, Yàlla bul gaaw a sëggee, bul gaaw a guddee, Yàlla bul gaaw a guddee, Yàlla bul gaaw a guddee. Sa bu guddee la waay gi jaaxle, sa boota doo sutura xawee. Njaboot gi tas ak saake.
Non, non.
Borom kër bul gaaw a guddee. Yow yaay wéeruwaay, yow yaay noflaay, yow yaay, yow yaay, yow yaay.
Baye, bu fekkee ne Baye da nga Baye, ana nga, ana fan Baye, ci ban kii nga connecté woo? Sa bes nga connecté woo wala sama suñu bes, sama bes bi wala bu groupe bi? Baye, gisuma la de.
Bul gaaw a guddee, Yàlla bul gaaw a guddee, Yàlla bul gaaw a guddee. Sa bu guddee la waay gi jaaxle, sa boota doo sutura xawee.
Mais gisuma la de, gisuma la de. Mais da ngaa connecté wu normal wala da ngaa nekk en live wala nu mu demee noonu?